أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Ginnaaw biñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi fii ci suñu plateau Green TV, NG Family, waa NG Family, waa Sen 24, ci kër Alaaji Ahmed Ndiéguène, ci ndigalu suñu xalifa Alxaaji Munir Ndiéguène. Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak njaboot gi yëpp, ak taalibe yëpp, ak soppe yëpp. Ñu ngi fii nag dalal suñu gan, suñu xarit, koo xamante ni njaboot la ci kër gi, di bàyyi ci ñenn ñi, ndax rakk la ci xalifa bi, mooy Serigne Boubacar Ndiéguène. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaar bu baax a baax a baax, waaye di nuyu ñi nga xamante ni nag ñoom la àndal, ku mel ni Serigne Ousmane Sam, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax, di nit ku baax, nit ku tedd, nit koo xamante ni nit ku am xam-xam, ku am xam-xam. Man moom xam naa ko bu baax a baax a baax, ndax sama wëllëre la. Te it fi nga xamee ne dafa baax, njabootu maam borom Touba la. Moom mi Serigne Ousmane Sam, njabootu maam borom Touba la. Waaye relation bi amoon ci diggante maam borom Touba ak maam El Hadj Ahmad Baro, moom lay feddali ba léegi. Di xarit ci Serigne Boubacar, di xarit ci Tafsir Diouf, di xarit ci man mii, di xarit ci ñu baari ci famille bi, waa ci Abdoulaye Ndiéguène ak ñeneen ak.